Tekkaaral, waaye it jël seen dossier di ko fàtte ci tiroir yi.
Avec les nouvelles autorités, dañu constaté ni daal y a un mutisme de leur part, donc amul benn réaction à leur niveau. Moo tax it de vraiment ñu ne woon dañuy continuer def mobilisation alerte.
Naka noone, gannaaw ba ñu gisee ni état bu Sénégal yeyul yàbbi ci seeni mbir, moo tax it ñu daal di xamle ni dinañ amal ay manifestation ci ay fan yu ñu dëgmal.
Dans les jours à venir dinañ def yeneen action. Waaw, jour dimanche bi kii bi nag, samedi bi, suñu mobilisation bi di interpeller ñi nga xam ne ñooy autorité étatique yi, muy le président de la République notamment ak le premier ministre. Dootuñu nangooti tey jii di noppiti, dootuñu noppiti, danañ yuuxu ba ñëpp dégg ñu. Beneen bi mooy ñi ngi ne dañuy organiser Jeux olympiques, te vraiment ñun bëgguñu la nga xam ne tey jii dañuy ternir image du Sénégal. Donc moo taxit daal vraiment bëgg nañ ñu régler suñu problème avant que leneen di fi xew.
Ci fàttali, ci atum 2016 ñu ngi woon tollu ci 250,000 famille yi nga xamante ne dañ leen jëlee fa ñu newoon ngir rek mën a amal projet bu train express. Ba léegi ñenn ci ñoom jotaguñu seeni ndàmpaay yi, waaye it amaguñu fii nga xamante ne foofu la ñu leen di reloger, booleeg seeni revenu locatif yi jotaguñu ko.
Ibrahima Khalil Diémé, président de la République bu Sénégal, président Bassirou Diomaye Faye, tey dana dem ci Sénégal oriental, Tambacounda, Kédougou. Tukki la bu am solo boo xam ni dina wax ci ay domaines yu wuute ak itam gox yooyee lan moo mën a relancer waat projet yi ñu fa entamé woon te gën a nekk ay projet priorité ngir développement ci boobule localité. Fàttali ko leen, njiit réew mi laata Sénégal oriental jëkk naa dem ci diwaanu Casamance. Foofu itam tukki bi ay fan la fa defoon ngir kat annoncé fa ak lancé fa ay projets yu am solo. Bokk na ci lycée bi nga xam ni lycée militaire la ñu ciy tàggat ay nit, mu bokk ci ay projet am ak ay yoon ni ki itam eggale aéroport bu Ziguinchor. Ñu ngi xaar itam kon xëy na lu concret comme ni mu ko defee woon Casamance ci tukki nemmeekoom bi muy def actuellement foofee ci Sénégal oriental. Ñu bokk ci gouvernement bi, am na ñoo xam ne déjà jiitu nañu ko foofule ni ki démb ñu bëri ci membre gouvernement bi yegg nañu foofule ci Kédougou. Maire bu Thiès Babacar Diop nee na président de la République, président Bassirou Diomaye Faye, jërëjëf le fait nga tànn Thiès mu doon dëkk bi war a dalloo fête de l'indépendance. Ñu teewlu docteur Babacar Diop, maire Thiès.
Indépendance 2004 ñu xañ waa Thiès seen àq boobu ba léegi Thiès di ko jooy 22 ans ci loo xamante ni teguwul ci dara lu dul fayantoo, lu dul parparloo, tooñ boo xamante ni yàgg na ci suñu xar kanam, mënuñu koo fompal suñu bopp, waaye président de la République ñoo fompal ñu ko ñun waa Thiès. La ñu xañoon 2004 ci jaay doole, président de la République ñëw ni moom de dafay corriger loolu. Ñun biñ ko bindee ba pare, loolu aussi doyul, dañu dajale suñu conseil municipal ci mois de décembre, parce que conseil municipal moo am doole, moo am doole dëgg ci yenn décision. Conseil municipal bi daal di wote benn motion boo xamante ni waa conseil bi yépp a ko wote, ñi ni dañuy dëggal candidature ville de Thiès ci indépendance bi. Wane ni indépendance bi président de la République bëgg a indi Thiès, bu fekkee am na benn dëkk bu pare, dëkk benn la fi mooy Thiès. Gis nañu base militaire yi nga xamante ni ngi Thiès, mais gis nañu ci wàllu infrastructure, avenue yi nga xamante ni moom la indépendance day soxla, avenue yu mag, fekk na Thiès am na ci loo xamante ni lu ba bu dee ci wàllu hôtel aussi fekk na Thiès am na ci lu dëgër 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 dëgër. Donc loolu conseil municipal bi ñëw daal di dëggal loolu et askanu Thiès yépp aussi fu ñu mënte moment de réconciliation nationale entre Thiès et le Sénégal, parce que divorce bi yàgg yàgg. Li ci des, li ci war a nekk suñu taxawaay en tant que institution de manière inclusive, naam ville de Thiès la, mais région bi la, boole maire yëpp Thiès, ci département bi, ci région bi, lépp lu ci suñu war a taxawaay des na ko ci def de manière inclusive. Lépp lu ci war a nekk suñu taxawaay des na ko ci def. Lépp dinañu ci liggéey sur la base d'un programme cohérent boo xamante ni ku nekk dina ci gis sa bopp, ndax nag feet la.
Xibaaru biti réew.
Xibaaru bitim réew dañu koy daal di doore fi nga xam ni moo di Nigéria. Nigéria am na beneen attaque bu fa am boo xam ni lu gàtt gàtt 162 personnes rey nañu leen. Looloo ngi am ci village bi tudd Woro, mi ngi nekk ci centre ouest. Centre ouest mooy fi nekk ci digg penkub réew ma di Nigéria. Ñi ko def nag nee nañu ay jihadistes lañ, ñoo def boobule attaque, rey fa 162 personnes. Lu néew néew ginnaaw bi ñu reyee Kadhafi ak léegi def na 15 at, ndax 2011 la woon.
Doom ji Sayfuddin ñëw ni xëy na dafay dundalaat li ñuy wax xadafisme foofee ci réew ma, sottiwul, dañ ko mujj rey moom itam. Daanaka kon dafa mel ni xadafisme moom bu ñu lambaxee dees na ko jeexal benn yoon foofee ci Libye. Président bu Chine, bu Russie, bu États-Unis def nañu waxtaan ci wàllu téléphone. Seen waxtaan woowee lañ ci jublu mooy indi geneen coppiteef ak beneen vision ci stabilité mondiale. Ni ki itam kenn ku nekk bàyyi xel ci sa morom, muy respect mutuel ci diggante réew yi nga xam ni tey jàpp nañu ni ñoo gàddu puissance àdduna bi. 16 simili moo toftalu ci 8 waxtu, ñu xus ci xibaar yi ubbi waneen xët.
Solo Média.
Xibaaru tàggat yaram.
Ñu ànd ci ak Al Amin Senghor, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Mansour.
Acca doxalal.
Ñu doore ko ak procès bi nga xamante ne 17 sénégalais yi ñu jàppoon ci gannaaw bi ñu jogante Sénégal ak Maroc ci final ba 18 ci weeru janvier bi ñu génn foofee ca Maroc. Jàppale ne kon ñoom la ñuy daal di kon taxawal ci kanamu yoon tey lay doon ci alxamis gi 5 fan. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci kenn ku leen daal di layoo di maître Patrick Kabou, nee na fi mu ne nii am na ay xel ñaar procès bi daana am déet, ndax la ko waral mooy foofee ca Maroc boo fa demee magistrat ñu ngay grève ba léegi, te loolu moo taxoon kon maanaam ayu bés bi ñu génn ñu dàqoon procès bi, ndax dinañ ko amal am déet, loolu nag dañu leen ko toppal. Waaye jàppale ne kon ñoom ñu ngi leen di topp ci xeet yi nga xam ne moom mooy trouble à l'ordre public, naka noonu kon li nga xam moom mooy violence dans une enceinte sportive. Loolu yëpp nag mu ngi xewoon ci final bi doxoon diggante Sénégal ak Maroc 18 ci weeru janvier bi ñu génn te Sénégal mujjee ko jël. Fédération sénégalaise bi yor wàllum lamb gi jël na ab ndogal ne daal face à face yi ak li ñu duppee open press dàkkal nañu ko ba ci ay jëmmi jamono. La ko waral du ne lu dul yenn ci ay xeetu fitna, maanaam violence yoo xamante ne des ko ci daal di nemmeeku jamono jile, ba sax ñoom ñu jëloon ci ay dogal daal ci teg ay daan ñenn ñi. Lan moo waral li ni mel? Ñoom fédération sénégalaise de football neen dañoo bëgg daal di gën a yor li nga xam ne moom moo jëm ci kaaraange, waaye it gën a jox gëdd tàggatuk Sénégal, rawatina lii di lamb gi. Ñu teew jàngatuk bataaxal bi ñu daal di fësal ni ki démb, Pape Maguette Ba.
Bànqaas bi nga xamante ni ñoom ñoo yor làmb ji te bees di Fédération sénégalaise de lutte jël nañu ay ndogal daal di ajandi lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllu face à face ak li nga xamante ni moo soxal wàllu open press te mbër yi di ko amal, daal di nañu koy aj ba jëmmi jamono. Ñoom waa Fédération sénégalaise de lutte ñu ngi génne biir bataaxal gannaaw fitna gi nga xam ne nemmeeku nañ ko woon ci fan bi ñu génn ci ab face à face bi doon dox ci diggante Petit ak Boy Dakar. Kon ci benn bataaxal bi nga xam ne génn nañ ko, ñoom waa Fédération sénégalaise de lutte nee nañu la ñu bëgg rek mooy ajandi loole di wàllub open press ak lii di face à face, lépp rek daal di jël ay matukaay lu jëm ci wàllu kaaraange ak tamit beneen anam goo xam noonu la ñuy doxalee lu jëm wàllu face à face ak lii di open press. Te itamit Fédération sénégalaise de lutte nee nañu daal la ñu bëgg rek mooy jàmm ak kaaraange daal di dikkaat ci wàllu làmb ji, moo tax ñu daal di jëfee lu ni mel. Gannaaw bataaxal bi nga xam ne génne nañ ko ci àllarba bile, ñoom waa Fédération sénégalaise de lutte bi nga xamante ni Bira Sène moo ko daal di jiite, di bànqaas gi nga xamante ni moo bees di doxal làmb, nee nañu daal bépp matukaay danañu ko jël lu jëm ci li nga xam moo jëm ci wàllu làmb ji, rawatina face à face yooyu la yenn saay di jur ay njombe. Ba tax na fédération boobile ñu ngi daal di sàkku képp koo xamante ni moo nekk ci axlu làmb ñu daal di xoolaat seen bopp, tey tamit fitna yi nga xamante ni dañ koy faral di gis ci seen wet ñu daal di xool nañu koy dakkalee. Waaye tamit lii nga xamante ni moom mooy fitna yooyu, am na sax mbër bi nga xamante ni teg nañ ko ab daan di Petit Baye Fall. Gannaaw lu ni mel, ñii di waa fédération génne bataaxal bi ajandi lépp lu jëm ci wàllu face à face ak open press.
Baye Maguette Ba. Ci wàllum football, jàppale ne gaynde jigéen yi nga xamante ne seen at yeggul 10 at ak 20 at, ñoom ñu ngay waajal Coupe du monde bi ñu war a amal kon atum 2026 bile. Sénégal ak Nigéria ñoo war a jongante ñaari jongante, muy ñàkk ñetteelu tour éliminatoire wala qualificatif kon ci li nga xam moom mooy jëm ci Coupe du monde U20 ci jigéen ñi atum 2026. Jamono ji kon équipe bi ñu ngi foofu ca diwaan bu Nigéria, war a jongante ak kon Nigéria foofee ca Abeokuta bu kon juróom ñaari, maanaam samedi bi ñu dëgmal gaawu gi, 7 fan ci weeru février gi. Match retour bi kon fii lay doon ci Sénégal, foofee ca stade Lat Dior bu Thiès, 14 ci weeru février bi. Jàppale ne kon ñaari jongante yooyu, ku ca daal di am ndam mooy daal di jàll ci ñaareelu tour éliminatoire Coupe du monde U20 ci jigéen ñi.
Xibaar ci wàllum football ba léegi, ñuy dellu siwaat ci championnat bu Sénégal ak kii di Guédiawaye FC. Ñoom jamono ji ay jafe-jafe cote la ñu nekkee jamono ji nga xamante ne ñoo nekk ci mujjanteelu place championnat bu Sénégal Ligue 1 bi. Waa Guédiawaye daal seen joueur yaa mer. Lan moo tax ñu mer? Doyen Mountaga Sarr moo ñu ko leeral.
Guédiawaye Football Club mu ngi ci guddi bu bër setagul. Lu ko waral nag mooy gannaaw bu ñu amee ay jafe-jafe nekk ndaare ci championnat bi, dafa am beneen gàllankoor bu ñëw tegu ci ndoddu dirigeant yi, ndax léegi joueurs yi seen bopp ñoom dañuy grève di sàkku ñu fay leen seeni payoor. Lii nag day wone rek jafe-jafe yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci équipe bi, mu jëm ci gestion bu ñaaw ba nga xam ne ñu ngi ko yoree équipe bi ak ñàkk koppar yi nga xam ne nemmeeku nañ ko. Lii yëpp nag mu ngi jógee ci bu ñu jàppee seen président bi di Lat Diop, nga xam ne yàgg na jegewul équipe bi, ba taxoon na dirigeant yi amaloon benn assemblée générale pour mun ko wuutu. Waaye ñëpp gis nañu assemblée générale boobu ci pëccëxoo lu mujj, ndax indi na sax gàllankoor, ndax bu équipe yëpp doon préparé wu, équipe bu Guédiawaye bi moom jotul woon def préparation hivernale bu baax. Loolu sax la ñu gis ni moom moo gàllankoor équipe bi fu mu ne nii. Président bi nag, gannaaw bu mu génnee ci kaso bi, moom defoon na plainte contre X pour maanaam daal ñi nga xam ne dañ ko bëggoon a wuutu ñu traduire leen en justice. Waaye président bi moom am na tamit ay jafe-jafe ak ay membre yu nga xam ne ci bureau bi lañ bokk, ndax ñoom dañuy ne moom mi daal lu ko def ci club bi sañ-sañ opposé wu ci moom, rax ci dolli mu jël rakkam bu mu nekkee ci kaso bi indi ko ci boppu équipe bi. Loolu taxoon na ñi am ñoo xam ne bokkoon nañu ci club bi mujj bàyyi, ñenn ñi banque seen loxo. Waaye ñu lu yëpp ñëpp nag moom mooy xaalis bi nga xam ne dañu ne amul ci équipe bi, te ñëpp gis nañu Guédiawaye Football Club jaay na ay joueurs ba pare, am na ay koppar yoo xam ne jot na koo am ci sponsoring. Xaalis boobu yëpp nag waroon naa tax ba équipe bi du am benn jafe-jafe. Gestion stade Ibrahima Boye ba nga xam ne dina am ñoo xam ne dinañ tontu wax gestion Ibrahima Boye ba nga xam ne maire nekkoon Aliou Sall joxoon na leen ko pour ñu mun jëfandiku am ay koppor. Loolu dañ ko mujj dindi ci ñoom, ndax nguur bu bees bi dafa mujj jox gestion bi maire de ville ba nga xam ne maire bi moom mooy président d'honneur bu équipe bu Guédiawaye Football Club, te mu indi woon xiiroog ngaayo diggante Guédiawaye Football Club ak mairie de Guédiawaye. Mais loolu yëpp nag mënul expliquer crise financière ba nga xam ne nemmeeku nañ ko ci équipe bi. Lu wóor ba wóor daal mooy war nañoo woo doomu Guédiawaye yi ñu ñëw jàpp si, ndax fu mu ne nii équipe bi soo moyul deuxième division la jëm su si ñëpp dugalul seen loxo.
Yéegaguñu foofu, Alaaji Mountaga Sarr, waaye jàppale ne kon ñoom jamono ji jafe-jafe cote donc la ñu nekkee, ñoom waa Guédiawaye FC, ci li nga xam ne mooy championnat bu Sénégal. Ci deuxième partie championnat bi la ñuy daal di dugg. Xëy na jafe-jafe gi ñu mën kaa romb ba yéeg ci kaw classement tableau ñeel championnat bu Sénégal. Ñu jeexale ak xibaar bu neex di Krépin Diatta, nekk doomu réew Sénégal, bokk ci équipe nationale bi jël coupe bi foofee ca Maroc, nekk ca Monaco. Club ga dugal nañu ko ci liste ndaw ñay jongante Ligue des champions ba, ndax bokk ci woon ci juróom-ñetti jongante yi ñu jot a jongante. Kon jàppale ne Krépin Diatta xëy na dina bokk ci ñiy jongante huitième de wala en tout cas barrage bi. Ñu fàttali kon Monaco ak Paris Saint-Germain ñoom ñooy xëccoo benn ticket ci qualification huitième de finale. Beneen xibaar bu neex ba ca Angleterre la. Final la ñu duppee Coupe de la Ligue, xam nañu ñan lay doon: Manchester City ak équipe bu Arsenal lay doon. Kon match boobu.